World intensifies its efforts in search of the vaccine to the COVID-19 pandemic, Senegal is not left behind in the process for a lasting solution. The West African country is producing herbal tea from Artemisia leaves as treatment for coronavirus. The factory, located some 50 kilometers from the capital Dakar, began the production of large quantity of the tea as the demand from the public increases. Here is more details of that.
Senegal has joined the race against time to find the ideal remedy to treat the COVID-19. It's producing a herbal tea made from the Artemisia plant. The Artemisia leaves are first dried before being transported to a processing plant about 50 kilometers from Dakar. Women at the factory sift through the leaves, which are later put into capsules or tea.
Au tout début même du
In the early days of coronavirus, we saw our production as well as our sales increase because there are many people who are already familiar with this plant and its effect on strengthening the immune system. We went from an average production of 3,000 to 4,000 packs per month to 2,000 packs per day. We can say that the demand is still there and that today the scientific world is very interested in Artemisia.
Et après l'annonce du président malgache.
Passer de 20 paquets à 300 paquets par semaine. Et puis, dès que le président
Sales have really gone up. Initially, we went from 20 packages to 300 packages per week. Then we went from 300 packages per week to 300 packages per day. I had one client who complained at the beginning of fever, itchy throat, and so on, and she was very upset. But after taking the Artemisia capsules, within 24 hours, the symptoms had completely disappeared.
Le stock se vide, c'est incroyable, assez incroyable.
According to some scientists, Artemisia is a plant that eradicates 98% of malaria, bilharzia, and certain skin diseases. However, clinical trials are yet to be conducted to evaluate its effectiveness and determine its adverse effects on the human body in relation to the coronavirus.
Et un comité scientifique a été monté.
Here in Senegal, a scientific committee has been set up and has already presented a research protocol for the validation of this plant. Protocol has been submitted to the Ministry of Health, and we're just waiting for the authorization of the Ethics Committee for its validation. Then we will be able to start the tests first in the laboratory and continue with clinical trials on patients on the basis of informed consent.
C'est-à-dire sur les souches.
The WHO has warned that there is no proof that medicine derived from the plant can cure COVID-19. As people await the official decision on whether to continue clinical trials of Artemisia, they continue to obtain the capsules and tea products as a preventive measure.
Acca, mu ngi noonu, ku ne di def sa mënin, ku ne def li nga xamante ne mooy sa, you know, sa xam-xam di wane ko, fexe daal ndam bu àdduna bi di sàkku jamono ji ñu am ko, mooy daan li nga xamante ne mooy coronavirus. Sénégal tamit ñoom desuñ gannaaw ci mébét boobu, ñu ngi def seen, you know, kattan ci li nga xamante ne mooy si seen, li nga xamante ne mooy ci health sector bi, di gestu, di fexe naka la ñoo amee garab buy faj coronavirus wala COVID-19, wala sax coronata, comme noo ko waxee, you know, waaye daal yëf yi dara sottigul. Te lii, gannaaw bi nga xamante ne Artemisia bi nga xamante ne mu ngi Madagascar, ñoom ñoo ci njëkk a wax. Sénégal tamit xam ne ñoom tamit mun nañ cee def dara. Def nañ testing si, léegi ñu ngi cee defar tea jox ko nit ñi, boo ci naanee daf lay aar. Waaye li ci gën a am solo gannaaw yi loolu yëpp, fu mu nekk nii am na li nga xamante ne ñoom test nañ ko ba jox nañ ko Minister of Health bu Sénégal, pour ñoom ñu gëstu mbir yi ba seet ne ndax lii mun na am dëggantaan li mu war a mun a def si corona ba, xam nga, mun koo génnee ci réew moomu. Ndax Sénégal tamit gis nañ cases yi mu ngi gën a yokk bés bu nekk, mu nekk li nga xamante ne tiital na ñëpp, mu nekk tamit lu doy waar. Waaye ci taxawaay bi, foog naa ne dafa am solo.
Am na solo trop, Amadou, because Sénégal daal ñoom suñ neighbor lañ. Ñoom suñ amee ndam, it's like ñun suñ ndam la. Te maa ngi kontaan lu African countries yi, because the first country even to Jóg ñu ne ñoom am nañu garab yi coronavirus Madagascar, ñu ngi ko share to other African countries, they are Africans. So lii dafa nekk loo xam ne dafa am solo torop. Lii coronavirus bi daal dafa andi tolof tolof torop si réew mi, si àddina si, waaye Africa tamit, I think dafa push Africans to be more innovative. Gis nañ ne so many inventions done by Africans loo xam ne is all geared towards coping the spread of the coronavirus. Di leen ñaanal rek Yàlla dimbale leen suñ liñ nekk di def pour ñu am cure for yaa ñu am si ndam. Loolu daal moo gën a am solo, because fu mu nekk nii daal cases yi more than 3000 cases lañu register. Mu nekk loo xam ne dafa doy waar torop.
Te ñoom tamit deaths yi yaa ngi yokku.
Ñu ngi yokku day by day.
Well, close to 40 now, I think naa foog naa ñoom ñoo ci gaañu léegi Sénégal, te loolu mu nekk lu doy waar. Te léegi sax kilifa am na yenn kilifa yi sax commencé nañu am rakki président Alioune Sall, président maire yi, moom mooy seen li nga xamante ne mooy seen naka sax.
Mooy seen président.
Président si, waaw, moom moo.
Mayor yi si, waaw.
Waaw, maire sax mooy lan?
Mayor.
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 Waaw, exactly, moom moo jiitee mayor yi foofu si Sénégal.
Fan naa ne in Sénégal or in
Non, Sénégal. Sénégal, waaw, Sénégal mooy seen président. Am na coronavirus jamono ji, ñu ngi ko ñaanal jàmm. Waaye tey seen taxawaay ñoom tamit, démba sax maa ngi jot xibaar, waaye xaw ma ndax dëgg la, li nga xamante mooy vérify ma ko ndax lu am la wala Madagascar di wax ne ñoom génn nañ WHO because dañ weddi li nga xamante ne jàppuñ daal, tubaab yi yëpp jàppuñ ci lu ñu wax garab bi dana faj corona, ndax ñoom lu jógewut ci ñoom daal dañoo gis ne loolu warta mun a nekk. So waaye Sénégal depuis loolu Macky moom taxaw na, Artemisia bi ñëw na ba ñoom ñu ngi see def tii jéem a aar seen bopp ci Covid 19.
Lu am solo la, comme ni ko Julde waxee rek, dafa Afrique gis nañ sa bopp. Wax boobu da nga ko dee faral di wax, dina am corona bi, Afrique moom am na lu mu leen a jàngal. Te door na.
Lu bari.
Lu bari dinañ ko si jàngee, te dafa door, te dafa jot tam. Dafa mel ni sax ubbi na suñ bët. Afrique ñaa bee yele de sign. Yaa ngi understand? Te loolu moo war a am, because ñu war a defaral suñ bopp. Because lii xam nga Sénégal suñu amee garab.
Yaa ngi jël bu bosi jàmbur de.
Non, it's good, waaw, bu
Opération ñaayele am na ku ko moom.
Ok, non, boobu demutoon. Mu nekk lu nga xam ne lu am solo la. De dafa jot nag pour Afrique am yëfi boppam. Gi nga réew ama Madagascar ma bu leen gars yi recognize, ñu fàtte leen fële, ñun ñu jëfandikoo ko, because garab ñoom mënuñoo ñëw aaye ñi garab bi. Ñun ñoo ko liggéey, suñ waa réew ñoo ko ñëw. Ñoom buñ ko gëmul, ñun neen ko gëm. Ñoom seen bopp africain si gëm ko, jël ko. Du ma génn sax WHO de, waaye man dinañ make sure ne ñun suñ garab bu ñu defee, ñun dinañ ko jëfandikoo, dinañ ko fajoo. Su baaxee des na si ñoom, buñ laal sax ñoom seen garab. Africain si ñoo war a am fulla ak fayda léegi, am seen taxawaay, am yu defaral seen bopp, gëm seen bopp, am yu ba bu ko am neen yëpp, because garab yi yëpp si àll bi la nekk, foofu lay jógee, te Afrique am neen ko. Ñoom tubaab bi lu bëri ñu ngi ko ndamoo tey fii la jógee, yu bëri ñu ngi ko ndamoo tey, lu tax ñi am ko Afrique ñoo tax ñu am ko.
Xam nga boo gisee ñoom ñuy waxee nii, comme ñun luñ am am boobu yëpp fii lay jógee, mu dem fale, ñoom ñu defar, ñu indiwaat ko fii. Loolu mooy affaire bi. So ñun dañ yàggan saggan.
Saggan.
Dañ yàgga saggan.
Waaye nag comme noo ko la waxee, corona bi tax na tam ñu bëri léegi
bu baax a baax, am na lu bëri lu mu
Démb rek report yi Nigeria bi, gars yi dañ dee spend over $1 billion every year just for garab.
Pour import garab China ak India. Just for one year, te loolu sax du benn at rek la.
Waaw, loolu da nga foog ne Afrique am nañ spot su nga xam ne mun neen study garab yooyu, ñu def ko, defar ko.
lu ëpp loolu.
Bu ko tubaab bi gëmul, ñun seen biir ñu gëm ko, am nañ traditionnel
Gars yi du ñu may yooyu. Gis nga fu mu nekk nii, partnership bi, development grant bi yëpp, xaalis lañ laa jox nga dem defar. Waaye pour yooyu xam-xam yooyu nga ñëw, naxa du jàngarew naka ngay defaree garab, ñu jàngal la naka ngay defaree sa tali, ñu jàngal la naka ngay defalee ay taax sa dëkka. Soo soxlee yow sa doomi réew def ko, loolu duñ ko def. Ñoom ñooy ñëw defal ñu ko, ñu jox ñu xaalis bi, seen doomi ñëw liggéey ko tamit, xaalis bi delluwaat ci ñoom ñibbi.
So loolu nag dañ si war a génn amoon.
Loolu la affaire naxee mbaay la rek.
loolu fekk dakkut nag buumi njaam gi di dog, fekk dakkut buumi njaam gi dogagul.
Waaw, kon.
Yàggul rek ñu ngi fi jógee di ab African Liberation Day xaw ma, waaye amut, amut ba léegi amut. Definitely jaratut màggal sax wala ñu dog buum bi.
Waaw, challenges daal mu ngi am ba léegi.
Definitely amut, dafa métti, dafa métti.
Covid.
Foog ñu gëm suñ bopp, waaye Covid bi am na lu mu indi.
Daal moo nekk problème.
Ubbi na suñ bët yi.
Waaw, si xam naa Bu ci jeexee ak jàmm dina am ñu wax jërëjëf Covid.
am naa yaakaar ne lu bëri dinañ ko si jàngee. Waaw, loolu te Sénégal tam góorgóorlu leen ba am dara. Sénégal bu amee lu baax rek, Gambie si la bokk. Waaye ñun Gambie tam, ñoom it buñ nelaw, ñoom itam neen ubbi seen bët, jéem a am luñ def ñoom itam.
Soo gisee jamono ji rakki président feebar, mu des si réew war faa fajo, xamal ne am na lu tax. Konoon fu mu nekk Konoon kay waxuma la dara, konoon mu ngi Bordeaux wala Paris.
nii konoon ñi ngay dawali France.
Waaw, loolu kay moo am. Te nekk moom Exemple ni ñoom li fii Fii ay mbokki directeur sax wala permanent secretary wala whatever bu feebaree, ñëpp dem nañ.
wala Marseille.
Ñun Gambia fii sax lu gën a ndaw Sénégal lañ koy liggante. Te Sénégal nag ñu ngi wax de, waaye ñoom seen health sector dañ yàggaa def lu def dara.
Waaw.
Ñoom xoolal.
Problème bi kay fii la. Fii ngay dégg any problème ñu ne dem na Dakar.
Absolutely.
So loolu nag dafa jot lii. Ñoom itam corona bii war naa jàngal Gambie lu bëri, spécial minister of health, lu jëm si wàllu mbay ak Buntu yi am solo yëpp.
Du minister of health. Nguur gi ci boppam yëpp.
Waaw, war na leen a jàngal ba nga xam ne ni tam war ñoom itam. Sénégal bu ñu bàyyee yóbbu France, waaye Gambie itam na bàyyi yóbbu Angleterre, Sénégal di ko defaree fii si suñu lopitaan yi. Te am naa yaakaar ne loolu, ndax soxna Julde, fa naa corona bi dina tax loolu am de.
Waaw.
War naa tax loolu de, at least ñuñ tamit nag ñu gis suñ boppa, ñu gom suñ boppa. Am na solo de, because I mean, you cannot be depending on somebody for whole your life.
Doy na waar.
Te de réew
Since 1965 ñun ñu ngi depend rek. Te lu doy waar moo nekk ne soo déggee démba vice président wax na ne about agriculture, you know, ñu support, ñu make sure ne ñu focus more on agriculture, but what are they doing to support agriculture?
Ñun dégg nañ fii grow what you eat Waaw, léegi
and eat what you grow.
Yàgg nañ koo dégg de, waaye des
na. Ma ne ko Julde moo ko wax.